Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen jégalu, di leen siyaare itam, waaye di leen sant te di leen gërëm ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne nii mbokk taalibe yi ñu bokk liggéey bi yëpp tey taxawee nañ ko. Di jaajëfal ñëpp nag ñi nga xam ne teew nañ fi, waaye di jaajëfal ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew. Mel na ni Serigne Mbacke wax na lu am solo jëm ci taxawaay bi nga xam ne mbooloo mi am nañ ko ci dëkk bi. Tey def liggéey bu am solo boo xam ne demi sëriñ bi képp lañ ci gis. Kem ni ñu ko waxee nag, dafay mel ne waxtu wu nekk jëwriñ ji bi Abdoulaye Diagne ak sëñ Mor ñu koy àddu waxtu wu nekk, moo di liggéey ba mu sosoo ba léegi. Day mel ne kaddu Serigne Saliou jooju mu waxoon ne jàpp leen mu ci dëkk bi, foofee lañ teg suñu tànk. Ba tax na li nga xam ne ni am nañ ko ci ay yëngu, dafay mel ne mbooloo mi comme ni mu demee nii, kuy gis nataali siré yi di nga am loo xam ne di nga ko bàyyi xel, moo di juróom benn section ñoo nekk fii Touba. Tàmbale ci section Touba Darou Khoudoss gi ñu nekk, ku ko xool siré yi di nga ko gis. Tàmbale ci section Darou Marnane, ku ko xool siré yi di nga ko gis. Tàmbale ci section Ndamatou, ku ko xool ci siré yi di nga ko gis. Tàmbale ci section Sam, ku ko xool ci siré yi di nga ko gis. Tàmbale ci section Ndamatou ak Sam ak Darou Minam ak Guédé, ku ko xool ci siré yi di nga ko gis. Kon loolu dafay mel ne moo tënk mbooloo mi nga xam ne nii mooy association plombier yi. Loolee nag bi ñu nosoo ba noppi, dafay mel ne jubluwaay bi ñu am mooy lëggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi. Loolee tax na ba liñ gën a yëngatu mu di métier mi am na ci nuñ ko pàccee. Pàcc bu njëkk bi moo di dañuy xam ne kenn ku ne xam ne ni Touba fii Maa u Rahmati moom la sëriñ bi dénk ndox mi mu yor ko, waaye am nag ay unité yu ko ci jàppale, mooy ay mbooloo yu ko ci jàppale. Mairie mi ngi ci biir, suñu bàyyi àllaat dinañ ko bokkal ñëpp ak suñu Abdou Lahad Ka ak suñu Omar, suñu Mor mi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi nekk. Kon loolee lañ gis ne ñoom ñii kat la sëriñ bi dénk, waaye ñoom kem ke ci li ñuy yëngu am na fu ñu leen ca mën a jàppalee, ndax kat mooy suñu taxawaay ci dëkk bi. Comme ñoom nañ ko jox ñu ay murid nekk ci dëkk bi, kon dana yàlla itam ñu jàppale ci ak ofoor ak ñu ci bokk ñëpp. Mu mel ne bi loolu amee rek lañ sosu wax ne kat Touba gi kenn ku ne xam ne ne effectif bu entretien réseau bi jafe na ci lool. Mën nañ jox ba joxe exemple ci Maa Rahmati, mën nañ ne ñoom lañ dénk liggéey bi, waaye Touba ni mu yaatoo jàppoon naa ne bu ñu ko dénkoon ay unité unité sax, kon mel na ne jëmmi maintenance bi mën naa am jafe-jafe. Ñu ne gis kon nañ leen ci jàppale ñun mbooloo mii. Ñu am taxawaay bu toll ne dañ koy def ak section section bu nekk, ñii àllarba la ñuy tàbbi ci terrain bi, ñii altine, ñii ajjuma. Ajjuma ju nekk ñu wàcc ci terrain bi def section benn réparé ci fil yi. Beneen àllarba bu jotee beneen section jug, beneen àllarba bu jotee beneen section jug. Kon noonu mooy taxawaay bi nga xam ne ni mbooloo mi am na ko ci niñ ko séparé section yi. Loolee nag bi ñu ko xoolee dafay mel ne taxawaay bi ak niñ ko tëggee dafay mel ne 614 fit defar nañ ko ci at mi. Loolu dafay mel ne taxawaay bu am solo la, ndax section bu nekk gën jaa néew saa su xëyee am na ci ñoo xam ne nee na fukk ak nangam, am na ci ñoo xam ne 20, am na ci ñoo xam ne léeg-léeg sax benn bi ñaar la ñuy def. Kon loolu moom mooy ça dépend ci maanaam jubluwaay bi dañuy fekk ci terrain bi rek. Léegi am fit boo xam ne nii dañ ciy ñëw ba bi ci mujj sax bi nga xam ne nii moo leen gën a moo ci gën a jël temps, mel ne Ndaamatu moo ci mujj woon bëri ci weer wala jàll. Am na fit boo xam ne 3 fan def nañ ko bu mujj, dañoo ne section yi nga xam ne ñoo sëq dëkk bi nañ dem renforcer leen ngir ñu mën a fexe ba site bi ñu def fit bi ñu defar ko. Kon loolu taxawaay moo am solo la. Bu loolu jàllee itam dañuy ñëw ci taxawaay yi am ci assainissement bi. Suñ bi wax na ko léegi muy la am solo. Assainissement bi li nga xam ne tëral nañ ko te mbooloom plombier yi nekk Touba ñoo ko tëral. Tëral ko nag ci tëral goo xam ne tëral gu mucc ayib la, moo di tëral goo xam ne ni ay murid la, comme ni ko sëriñ bi woote rek. Nga xam ne ñun ñi daan xëy ci terrain bi dañuy volontaire, kenn ku nekk ñëw yaay defal sa bopp carburant ñëw wàcc terrain bi. Léeg-léeg sax da ngay fagguwaale ay xew indi ko terrain bi. Kon loolu dafa mel ne loolu boo ko doon méngale ab entreprise bu gagné ab marché war cee am recette, kon dana wuute ak liggéey bii. Te it am nañ ci ñaari wàccuwaay yoo xam ne jëf yi ñu daan jëf ci liggéey bi, léeg-léeg nga xam ne lii moom jëf yéene la, waaye nag du jëf rek ku ñu waroon fay nga dem, déedéet. La ca war ci waggar ak saytu ak njaxlaf ak matale dañ koy sattonte ba mu mat sëkk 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 sëkk. Kon loolu mel na ne mboolem am nañ taxawaay bu mel noonu ci diggante diamètre 315, diamètre 630, diamètre 400. Tëral nañ ko ci mètre linéaire yi toll ci 3 kilomètres 500 ci Touba gii, tëral nañ ko fii.
3 kilomètres 600 yi nga xam ne ni moom réalisation yi nga xam ne moom Touba Ca Kanam def, kon mbooloom plombier yi ñoo ko tëral ci zone yi, tàmbale ko ci arrondissement Sel bi, tàmbale ko ci Darou Khoudoss, tàmbale ko ci Pencum Mbaye Wade, ak assainissement yi ñu dégg yëpp ci wàcc ñetti diamètre yi ñu wax. Kon mbooloom plombier yi ñoo ko tëral ci loo xam ne nii volontairement lañ ko def, maanaam xidma lañ ko def, mooy liggéey sëriñ bi, tëral ko, posé ko ba lépp di dox incha allah. Bu loolu jàllee itam, ànd nañ itam ak Touba Ca Kanam ci adduction d'eau yi ñuy def. Adduction d'eau yooyu dafay mel ne année 2021 bii jàll, dafay mel ne tëral nañ ci lu toll ci 7332 mètres linéaires. Kon loolu dafay mel ne mën nañ koo calculer 7 kilomètres ak nangam yoo xam ne tëral nañ ko ci quartier yi. Programme bi ñu toll ci année 2022 bi ñu toll, mi ngi toll ci 7 kilomètres ak 400 mètres ak 3, maanaam 400 mètres ak 3 mètres la ñu war, moo nekk programme ren bi nga xam ne tàmbali nañ ba def nañ ci juróom-ñeenti quartier yi nga xam ne ñetti quartier moo tee lii ma wax ci kilomètres yi mën a mat. Kon liggéey boobu itam mbooloo mi ñu ngi te bu ñu koy def comme ni ma ko waxoon, kon àllarba ji ñu bàyyi ko ji bërki démb lañ mujjee dem ci benn quartier. Kon noonu lañ koy wéyalee ak àllarba ju nekk ñu wàcc ci quartier, àllarba bu nekk ñu wàcc ci quartier. Kon loolu mooy taxawaay bi nga xam ne mbooloo mi am na ko ci adduction d'eau bi. Bu loolu jàllee itam, kenn ku ne xam na ne am na lu ñu lëkkale ñun ak Maawu Rahmati, moo di dañoo organiser wu ci plombier bu mu doon nga am carte de membre, maanaam amu badge boo xam ne mooy signifier, mooy tekki ne kii ab plombier la. Kon moo waral siré yi ñu am, ndax du càgg ne plombier yi dañoo nekk mbooloo moo xam ne kii day jëm déedéet. Léegi nag ki nekk ci dëkk bi adhéré wut, kooku kenn mënu ci dara, waaye ki nekk ci dëkk bi ñëwul ci mbooloo mi kenn mënu ci dara. Waaye nag ñu ngi sensibiliser lu ñu man, moo di fu mbooloom nekk ñu ñëw di la wax liggéey bi, wax ne la bokk ci ndax moo li gën, wax ne la liggéey sëriñ bi mi ngi ci, wax ne la itam njariñ mi ngi ci, ngir mën nañ jox sax exemple ci nit ki. Am na ci ñoo xam ne bi mbooloo mi sosoo, li ñuy wax renforcement capacité, maanaam nga xam ne xam-xam nga doon am ba pare yokkaat ko, mbooloo mi jëriñ na leen ko. Ndax léegi nga ñëw koo xam ne bu ñëwee ci bi naan la kat ah nangam bii day nii laa ko xamee woon wala nii laa ko daan defee, waaye tey mbooloo mi dimbale na ba tey nii laa koy defee. Kon loolu mel na ne atelier bi renforcement capacité lañ ko mën tuddee. Kon kenn ku nekk ñun am na ab dolliwaay boo xam ne mbooloo mi dolli na ko. Bu loolu jàllee nag, li ñu boole ak Maawu Rahmati, comme ni ñu ko waxee, moo di ab bureau la ñu am fee ca jàkkaarloo ak ñoom di ko jël, am ab secrétaire, soxna Aram mi ngi fi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi. Moom it soxna Aram ma nga ne moom moo ñu nekk suñu bureau boobu yi. Premier bu ñëw dagg ci réseau bi, dagg ci Maawu Rahmati autorisation, loolu dana am benn ticket boo xam ne dañ la ko wax daggal lii mu nga jëm ci kees plombier, muy 200. 200 yooyu nag mën nañ bàyyi xel ne bu ñu ko daggee kon 6000 nga dugal ca, 5000 nga dugal ca keesu Maawu Rahmati, waaye 200 nga dugal ca keesu plombier yi. Loolee bi ñu ko xaymaa mi ngi nekk 763 rosi, maanaam kooku nag boo xaymaa yaakaar naa 190 millions 775 mille la, 190 millions, 190 millions 75 mille francs la, maanaam li nga xam ne ni andi na ko ci keesu Maawu Rahmati. Ndax ñun bu ñuy bind, bu ñuy calculer rosi yi, rosi 1000 francs yi lañ koy calculer. Kon rosi yooyu nag la ñuy bàyyi xel ne loolu 773 rosi la. Kon loolu dafa mel ne loolu dugg na ci année bii nga xam ne ni ñëw na ci diggante 2021 bi ak ci fin 2022 bi nga xam ne ci lañ nekk, ci tàmbali 2022 bi. Kon loolu bi ñu ko totalisé loolu la. Loolu nag tekkiwul ne 300 yi ñu am lañ soxla, déedéet. Dañoo bëgg ne mbooloo mi nekk ci dëkk bi ñu xool fu ñu leen di tënkee, ndax 300 yooyu ñuy joxee nañ bàyyi xel ne Màggal Tuubaa su jotee ni ñuy defee par section, par section, par section di wër di entretien réseau bi, mu nekk loo xam ne luy continuer la, bokkut ak nag mobilisation bi ñuy def ci dëkk bi. Moo di su màggal desee ay fan, mbokk tay bi dañuy woo section yëpp, ñu ne nag léegi comme màggal daa jub si, kon léegi section yi nga xam ne da nga daan am bis di wàcc sa section di liggéey wala di wàcc feneen di liggéey, nañ boole def benn mobilisation boo xam ne dañuy wër dëkk bi. Boobaa ay fiches lañu yor yoo xam ne Maawu Rahmati moom moo ko bind. Fiches yi moo nekk nii, Maawu Rahmati moo ko bind. Yaakaar naa fiches yi moo nekk nii, Maawu Rahmati moo ko bind. Mu ne ah, indi nañ ma déclaration lu toll ci 200 nangam feet wala 100 nangam feet. Yéen plombier yi, comme yéen ay wàcc terrain bi, kon 100 nangam yi nañ leen ko jox ngeen wàcc terrain bi. Kon foofu la ñuy sukkandiku ngir mën wàcc terrain bi. Loolu ginnaaw bu ñu ko defee ba noppi, dañuy jël rapport bi ñu bind ko ñu nit, waaye jox ko Maawu Rahmati, nga xam ne Màggal Tuubaa bu jot saa su ne am nañ 200 nangam feet wala ya caaju. Kon nañ bàyyi xel ne plombier yi am nañ ci wàccuwaay boo xam ne day mel ne ka genn wàll ga ñoom wàcc nañ ngi defe ko terrain bi. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Nekkul ne dañoo ñàkk fu ñu koy publier wala déedéet, waaye dafa toll ci dëkk boo xam ne dañ ko ne comme Touba, lu fi nit yor dañ ko koy bàyyee. Waaye ñun ñi nga xam ne ni ñu liñ ciy liggéey mën nañ koo liggéey sax te mbooloo mi duñ jëkk. Suñ gisee nag daje bii ñoo xam ne dañu bëgg ñu xam ne lii dañ ko am taxawaay ci liggéey bi, sëñ moo wax nag muy lu am solo. Waaye buñ jëloon yittey Di feeñal li ñuy def wala di ko biiral wala di ko yaatal, mbaa du dem ba jàpp ne plombier ñoo yor dëkk, waaye demeewul noonu. Sëriñ bi daa woo ay nit ñu man ko xam ko, mu doyloo leen, dénk leen ko. Kon nag ñun ay taalibe lañ fas yéenee ànd ca ñooñee. Kon unité bu mu doon dëkk bi nag, ñu am lu ñu la ca jox mu jëm ci liggéey bi, dañ ci ànd ak yow ci liggéey bi. Léegi nag looñ ca sant wala looñ ca bëgg, dañuy jàpp ne mën nañ ko. Kon sëñ Mor wax na ko muy lu am solo loo xam ne am na daje boo xam ne war nañ ko mën daje ak mairie wala ci aju. Kon taxawaay yooyu la ñuy leeral nit ñi ne lépp lu mu doon ci dëkk bi dañ koy liggéey, nañ bàyyi xel ne mbooloo mi dana am na wàccuwaay mën koo liggéey. Mbooloo mi am na wàccuwaay mën koo liggéey nañ ko bëggee. Mbooloo mi am na wàccuwaay wala am na itam effectif mën koo liggéey. Ndax ku gis mbooloo mi tey jàpp naa ne boo xëyle woon ne dama dëgg bëgg, ndax ñun dañuy xëy fi mu toll adduction d'eau yi ñuy def benn bis 2 kilomètres, 3 kilomètres, benn bis lañ koy xëy dóor. Balaa ku yeex doo ca barkeelu ku yeex. Te jàpp naa ne moo ci mujj bërki dem lañ dem Ndaamaatu 5, 1 kilomètre 262 mètres. Bañ koy liggéey, bañ ko xëyee di ko liggéey ba 4 heures jotee, dem nañ réunion section. Nga xam ne 1 kilomètre 200 nangam bi, benn bis lañ fi xëy, mbooloo mi ñëw song ko. 4 heures ba muy jot Daaru Minam nga ay woon réunion section, dem nañ continuer seen réunion section. Kon dafa mel ne loolu 3 kilomètres, 4 kilomètres doo leen am xëy. Kon loolee la ñuy gën a biral ñi nekk ci dëkk bi. Képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi tam wàccuwaay bu toll ne am nga ko ngir bëgg ànd ak mbooloo mi, kon ñoo lay tàllal loxo ak réalisation bi lu mu mën di doon ak ci farna bu mën a jëm ak nu mu mën di toll ak yitte joo xam ne ñëw ko ci mbooloo mi, am nañ yéene ànd ak ñoom. Te it liggéey bi lañ cay laytaay ak la mu ci la mooy gis ci sëriñ bi. Kon lii daal mooy nekk, xam naa bu ma jugoon ci, bu ma jublu woon ci unité yi ñu ko seqal lépp ak liggéey bi dana mën a yaatu, waaye daal lii mooy li nga xam ne mën nañ ko cee biral, ndax kon ko moo xam ne waxtu wi gàtt na, noo ngi jéggalu ci kàddu gi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di wax ne nag Maawu Rahmati moom premier partenaire am moom mooy GIE des plombiers de Touba, ndax GIE plombier wu Touba lépp lu Maawu soxla rek dana leen ciy sollicité te danañ ciy jàpp niñ ci war a jàppee. Kon nag président Moustapha Dieng mi ngi leen di gërëm, di leen sant. Moom ci boppam moo fi bëggoon a teew tey, waaye daa génn loo tax ñëwul, mu yabal ma fi. Ñu fiy représenté en même temps Bamba Sarr bi nga xam ne mooy point focal OFOR. Moom tam dafa génn, moom moo bëggoon a ñëw, loolu moom moo tax ñëw, dafa génn tey jii nii, dafa voyagé su loon moom tam moom dina ñëw. Ñu ngi rafetlu bu baax seen liggéey, di leen ci encouragé te xam ne fii ngeen nekk rek foofu la, ndax Touba moom ku fi nekk di liggéeyal sëñ bi rek yaa ngi ci war a doon, te yéen yaa ngi ci nga war a nekk, te yéen nag yéen a ngi ci liggéeyal sëñ bi. Loolu moom ñun benn nañu xam nañ ci, ndax saay bu ñu leen sollicité ci suñu liggéey, nga xam ne ñun ñii la sëñ bi jox liggéey yor ndoxu Touba saytu ko, ànd nañ ceeg yéen. Yaakaar naa bu ñu defoon historique bu GIE bi sax, mañ nañ ne Maawu Rahmati ci ñi encouragé plombier wu Touba bañ jël daayira bi def ko GIE, Maawu Rahmati ci la bokk. Kii mi ngi koy fàttali léegi rek seen Cheikhouna. Looloo tax ñun ci suñu bureau ba fee ñu bàyyi ngeen am fa benn représentant boo xam ne moom moo leen fa toogal ngir képp ku ñëw di def branchement mu am lu mu dugal ci keesu GIE plombier Touba, muy 1000 francs yooyu mu ciy dugal. Xëy na bëriwul sax, waaye dana am lu mu mën a def ci kii bi. Di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ne fi ngeen nekk foofu la, na ngeen ci continuer ci mouvement yi ëpp ci njariñ ci dëkk bi ngeen bokk. Ëpp njariñ bi nag parce que ndox dafa nekk loo xam ne di ko tubaab di waxee l'eau c'est la vie. Kon kuy intervenir ci ndox rek nga xam ne day intervenir ci dundu doomu aadama yi, day intervenir ci luy defar dundu doomu aadama yi. Yéen nag ci lool ngeen nekk. Yaakaar naa ne man am naa ci expérience, ndax depuis sëñ Saliou joxe ndigalu ndox mi ba léegi, muy 2006 ba léegi, man maa ngi ci. Ñu ci bëri fii kanam, ñu ci bëri fii xam nañ ma, maa ngi ànd ak yéen. Kon xam naa seen njëriñ ci dëkk bi, xam nañ seen utilité ci dëkk bi. Kon nag ñuy lancer xëy na benn message rek waa mairie Touba, ñu xam ne fii itam am nañ ci partenaires yu baax, xam naa ne sax xam nañ ko, waaye ñoom tam ñu gën leen a jàppale ba di leen di fexe ba lu ñëw rek ñu dugal leen ci. Luñ xalaat ci adduction d'eau rek, projet buñ ci mën a am tim ñu ñëw waxtaan ceeg ñoom comme ñoom ni ñu koy defee. Ñu ngi leen di gërëm ñeen ñëpp, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Te di la siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko ci barke Sëriñ Touba. Di nuyu bu baax a baax suñu kilifa daayira bi nga xamante ni mooy Sëriñ Abdoulahi Diagne, di ko ñaanal tamit sama borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu tamit mbooloo mi nga xamante ni moom lañ seqal liggéey bi yëpp. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen balwax te di leen balaax. Tey rafetlu bu baax a baax tamit li nga xamante ni moom lañ suñu borom boole muy liggéey bi di daayira Miftahul Anwar wa Shahada. Ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni ñi ngi ci yooyu liggéey. Di jiital bu baax a baax nag ci nuyoo boobu. Di jiital ci nuyoo bi nag suñu waa section bi nga xamante ni ñoom lañ bokkal liggéey bi, ñu koy wax section SAM. Wax dëgg Yàlla, rafetlu nañ bu baax a baax seenub liggéey, rafetlu nañ ko bu baax a baax, ndax ñoom it wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama, ay jàmbaar lañ, ay nit lañ ñoo xamante ni tamit ñu am pas-pas lañ te volonté wu. Wax dëgg Yàlla, foo leen woo ci liggéey daayira Miftahul Anwar, danañ bàyyi lépp loo xamante ni moom lañ jàppoon ñëw teewee si ko. Bu dee lu ñuy joxe la, kenn du leen ci ëpp lu ñuy joxe. Te wax dëgg Yàlla, ñëpp ñi ñoo mboolem ñi nga xamante ni bindoon nañ ci daayira section Sam bi, ña ca ëpp doole suñu borom dogal na matal nañ seenu sas. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant, ñu ngi leen ciy gërëm, te di leen ci ñaanal Yàlla tamit ñu daje ci ngërëmal Serigne Touba. Te di leen wax ne tamit liggéey bi it noonu la rek, comme Serigne bi li mu ñu boole te mënuñu koo séddoo, mooy ànd dem liggéey, ànd liggéey, bokkul liggéey, bokk jógandoo, bokk tegandoo. Loolu la ñu sëriñ bi boole. Tey wax dëgg Yàlla, ñoom it xam nañ ko bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di ñaan sa borom tamit yi nga xamante ni moom lañ dëgmal, ñu gën a del feddaliwaat suñu laxasaay bu baax a baax te gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, te xam ni kat liggéey bi moom nii rek la. Te it sëriñ bi lañ koy jébal. Te wax dëgg Yàlla, kenn ku ci ne xam na ni liggéeyal Sëriñ Touba yombul, waaye nag bu nu sëriñ bi boolee, boole ñu benn métier, boole ñu benn wàccuwaay, ñu bokk benn secteur bu ñuy yëngoo, kon wax dëgg Yàlla ak cant rek moo ca war. Kon nag sant nañ mbooloom daayira bi yëpp, daayira Miftahul Anwar, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, rawatina nag section Sam bi nga xamante ni moom ñoom lañ bokkal liggéey bi. Ñoom wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.